صل وسلم سرمدا على الذي قد تريد بليلة قد ولد فيها مديم المأزم. ليلة مولد النبي، ليلة ما وريابي، ليلة ما وتعبي وتهريزي تلعزوم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan fépp ci àdduna bi, ñi ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nag, ñi ngi fii nga xam ne moom moo di ci Pëleen Ndédd. Pëleen Ndédd nag nekk ci région bu Louga, waaye département bu Kébémer, waaye commune bu Ndande. Ñu war a amal nag woote bu mag boo xam ne at mu nekk ñi ngi koy amal, mu di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu toog ak nag jëmm ju baax ji nga xam ne mooy Alxaaji Serigne Niis Touré, xalifa Serigne Chouaïbou Touré, moom Serigne Dame Abdourahmane Touré, moom Cheikh Aliou Touré, borom Barikalla Mbàkke. Mag ñi doyal nañ, joxal ndaw ñi. Jataay bii nag ñu koy amal ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, waaye nag ci ndigalul buntam ci kër Serigne Touba Cheikhul Khadim, di jàmbaari Serigne Touba, di ko xam ne ñëpp naw nañu ab taxawaayam, naw ay kàddoom, muy Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Chouaïbou Ibnu Khadim Rasoul, ak ci ndigalul Serigne Ibrahima Touré, xalifa Serigne Aliou Touré, ak ci ndigalul Serigne Bassirou Touré, xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré. Alxaaji Serigne Niis Touré, xalifa Serigne Chouaïbou Touré, gannaaw ba mu amee ndigal ci mboolem kilifaam yu baax yooyu yëpp, mooy woote gàmm gu mag gi nga xam ne war na koo amal fii ci Pëleen Ndédd. Mu war a nekk àllarba ji ñu jëm, yemook 11 fan ci weer wi, waaye war a nekk guddi fukkeel ga ak ñaar ci weeru tubaab, mu war a nekk 27, muy 27 septembre. Bis boobu nag moom la sëriñ bi di woote, ànd ko ak mboolem njabootuk Serigne Chouaïbou Touré gi yëpp, waaye ko ànd ko ak mboolem waa dëkk bi yëpp. Bis boobu nag, bu nu xëyee, danañu amal njàngum alquran, njàngum xasida. Ci guddi gi nag danañu amal waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye it danañu amal njàngum xasida ngir dundal guddi googu. Mbokk yi nag, ngir woote bis boobu, Baye Daam Fall mooy wax ci turu jëwrin Baye Gora Fall. Su noppee dana jox Serigne Galaay Jóob mu soññee ci liggéey bi. Su noppee dana jox Serigne Mor Sène mu woote ci turu tund wi yëpp. Su noppee mu jox Soxna Aram Sàmb mu wax ci turu mboolem soxna yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi. Bu noppee nag, Alxaaji Serigne Niis Touré dana jox kàddoom ki nga xam ne yàgg na ko jox kàddoom, miin nañ ko ci peggam, muy Serigne Abdou Samad Touré, borom baax mi nga xam ne macha Allah ay kàddoom rafet na lool, moo war a wax ci turu Alxaaji Serigne Niis Touré. Kon nag mbokk yi, ñu teewlu kàddu yooyu.
Kàddu yoo xamante ni ñu ngi koy jëlee ci jëwrin sëñ Gora Fall, di kàddu yi soññee rek ci bis bi nga xamante ni ci leen jublu, muy guddig yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Ñu koy defee fan? Ñu koy defee fii ci Touba Pëleen Ndédd, ci ndigalul Alxaaji Serigne Niis Touré, mu jëlee ko ci ay ndigal ay kilifaam. Serigne Gora Fall nag di soññi mbooleem waa dëkk bi yëpp, di soññi xale yi, di soññi jigéen ñi, di soññi mag ñi, comme nañ ko daa jàppale ci liggéey bi. Nee na bàyyiwul kenn, nee na yéen rek la ci yaakaar. Nee na fu waaye man di nekk rek, bu bis baa, su bis bii mooy sab coon. Nee na mi ngi soññi mag, di soññi gone. Su loolu wàllee, muy soññi ci wàllu waa commune bi, di ci jiital monsieur le maire Adama Fall. Adama Fall mi ngi koy soññi ci bis bi, di soññi commune Kaba Gueye gépp, bàyyiwul kenn, di soññi waa di département Kébémer, arrondissement Ndande, fii lañ koy defee. Serigne Gora Fall nee na mi ngi soññi ñëpp. Bu desee muy soññi dëkk yi nga xamante ne ñoo la dendal, jiital ca dëkk bu naa Gëtërat. Alaaji Gora Fall nee na mi ngi leen soññi ci bis bi. Belli belli lay nee na mi ngi leen ko yëgalaat. Guy Samba nee na moom it mi ngi leen ko yëgalaat, di ko yëgal waa Gati Sàkke, di ko yëgal waa Dëru Ba, Di ko yëgal waa Sewal, waa Sabbu, waa Guy Meew, di ko yëgal commune mu Ndande bépp, di ko yëgal waa Ngajawaan ak waa Touba Fall Mbuxeex, di ko yëgal ñëpp ñi nga xamante ni waa Ndandantu Ndogol. Alaaj Góora Fall nee na bàyyiwul kenn, nee na mi ngi ko yëgal ñëpp, di soññee bu baax a baax a baax, comme ni ñu ko daa jàppee rek, fu waaye daa jàpp, nee na nga fa jàpp bu baax, te xam ni bis bii lu waay def sa bopp nga ko defal, ndax ñun ñi xëy dañu waroon a jóge fii dem Touba fekki sëñ bi, di fa def mawlidu nabi, mu fekk suñu fii. Kon ñun amatuñu lenn lu ñu faye sëñ bi, du dul jàpp ci bis bi, jàpp ci bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di yëkkati suñu kàddu ci kaw ndigal mu jëm ci bis bii ñu jublu, muy bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gi bàyyi ko ci Baye Gora jëm ci mboolem dëkk bi ak dëkk yi ñu wër yëpp, muy kàddu soññee ci bis bi. Baye Gora wax ni mboolem dëkk bi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bàyyiwul kenn. Waaye nag di soññi waa dayratu Soxna Jaaratu Yàllaay ci ndigalul Soxna Faat Diop, bu dee ci wàllu góor ñi Sëriñ Bada Samb, waaye waa dayratu Xidmatul Xaddim ci njiitul Sëriñ Ousmane Fall, bu dee ci jigéen ñi di Soxna Ndey Cuun ak Soxna Wali Samb ak Soxna Faat Seck. Sëñ bi nee na, Baye Gora nee mi ngi leen di soññi bu baax ci liggéey bi. Bu dee ci wàllu organisation bi, buñ ci tuddee sëñ Gora Diop rek, dana yóbbaale mboolem xale yi ak ñi mu daa àndal ci liggéey bi yëpp. Baye Gora nee mi ngi leen di soññ. Waaye bu dee ñi nga xam si noo nekk ci waañ wi, yore waar organisation waañ wi, buñ ci jiitalee Soxna Yaay Binta Gueye, dana mën a yóbbaale mboolem dëkk bi yëpp. Nee na mi ngi leen ci soññ bu baax, kenn ku ne fa nga daa taxaw nga taxaw ca. Di soññ waa daayiratu Ahlu Café, ñoom it Baye Gora nee na seen taxawaay rafet na ci bis bi démb, tey doog a ñëw. Mboolem mbootaay yi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk beet, Baye Gora ni ne mi ngi leen soññ. Bu dee ci wàllu paaleen gi, Yaay Aram Gay mooy ki nga xam si moo leen jiite. Bu dee càmbeen gu ndaw, Soxna Ndey Faatu Jóob. Bu dee càmbeen gu mag, Soxna Xujja Faal. Bu dee Sanca, Soxna Ndey Bey. Bu dee Ngéyena, Soxna Anta Faal. Bu dee Ngéwala, Soxna Faat Seen ak Soxna Mati Seen. Baye Gora nee mi ngi soññi mbootaay yooyu yëpp, ndax ci biir mbootaay yooyu yëpp ci biir dëkk bi lañ nekk di jàpp ci bis bi saa su ne. Baye Gora di leen wax ne ñu bëlbatiku nun ñëpp, ñu feddaliwaat ay laxasaay, kenn ku ne na nga ci daa taxawe nga taxawee ko ci. Loolu la Baye Gora waxoon ne naa ko soññee ñi nekk ci dëkk bi, ak fépp fu waay daa jàpp nga jàpp fa, di xamal ni jiitaluñu kenn, féetal kenn ginnaaw. Kenn ku ne daal na nga jàpp ni jëwriñ nga ci bis bi, njiit nga ci bis bi. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, di sant sëñ bi bu baax, di jégalu ci kàddu yi. Lu ci juum rek ñu xam ni ci matar gi doomu aadama la, waaye Baye Gora moom li ci bëggan mooy lu jub rek, ak ñëpp xam ne bis bi daal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ne na nga ci war a jàppe, na nga ci jàppe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fii nu toog tey nag di fi woote, fu nu yàgg a toog di fi woote bés bi, te dara taxul ñu di ko woote ku dul Seyduna Mohamed mi ni màggal jublu bisam. Di ko àndante nag noog sunu sëriñ Alaaji Sëriñ Nis Touré ak rakkam yépp ak ñi bokkal si Xaaliu Touré, ñëw àndante ko waa Paleen ak tund wi yépp, bàyyiwuñu kenn. Di woo ñépp nag, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Bés bi la ma waxoon daaw, guddi gi ñuy màggal nag mooy Seyduna Mohamed. Ku ci feeñ nag dootoo nëbbu ba faaw, waaye ku ci nëbbu dootoo feeñ, ndax lépp luy dox wala luy leer ci moom rek la bàyyi ko, muy Seyduna Mohamed. Alaaji Sëriñ Niis ànd ko ay bokkam ak i rakkam di ko màggale Touba Paleen Dédd, àndante ko waa Paleen Dédd yépp ci ndigalal imaam Ablaay ak kilifteem nag Ousseynou Fall mi Yàlla teg ci bopp dëkk bi ak njaboot gi yëpp. Nanu ko daa defee nag, di ko ànd ak sunuy bokk. Ku ne xam ne ni boo nee Paleen, nee nga Daaru Sëy, nee nga Faas. Ay quartier lañ, waaye lépp ci biir Paleen la. Mi ngi mel ni mi Càmbeen, Paaleen, Ngéewal, noonu la Daaru Sëy mel. Gatirat at mu ne noog ñoom noo koy ànd ba guddi gi jeex. Noonu lañu koy àndante ak sunu sëriñ, sunu mag, sunu kilifa, Sëriñ Baddo Mbay Sab mi nga xam ne nag moom la ñu fayee Seex Aliou Touré, te muy sunu magum taalibe. Muy woo waa Sab yëpp di àndanteeg ñoom, di ko àndanteeg bokki Guy Meew yi, Serif Cal, Paam, Daaru Ja, Kab Gay, Ka nga xam ne nag moo fa nekk, nga xam ne lépp lu ñu def ci réew mi ci diine ji tax koo jóg, moom lañ ci jiital, muy kan? Muy sëñ Abdoulaye Karam moom Cheikh Abdoulaye Laat moom Serigne Touba. Di ko taal nag fii ci mboolem doomi soxna yi fi ne ab làmp wuuti fi waajuram mu baax moom mi Cheikh Abdou Lahat te mate ko. Guddi gu ne noonu moom noo koy ànd ñëw fii te du ko tee màggal këram. Noonu la ko daan deg sëñ Murtada moom sëñ Basiiru moom sëñ Baara moom sëñ Touba fii ci Ndandantu. Àndante ko nag sëñ Assane Fall Paam moom sëñ Cheikh moom sëñ Modou Moustapha moom Cheikh Ibra. Àndante ko nag ak bokk yëpp, bàyyiwuñu kenn sab. Noonu la ñu woo waa Daaru Ba, Medina Gent, Medina Njool, Paam. Noonu la ñu woo waa Ndandantu, noonu la ñuy woo waa Kër Asan, noonu la ñuy woo waa Taawa, Belli, Guy Samba, Ngajawaan, Touba Fall, Mboxeex, Mbay Jaalo ak tund wi yëpp dañuy suñuy bokk. Sëriñ Is nag bu wootee guddi gi, la sëñ Touba waxan rek la ci wax. Sunu borom da koo defal lool, lot na ci fay ko mbaa mu sant ko mel ni moom ci làmmiñam. Seyduna Mohamed ñor ko te mu bëgg ko, mu bëgg koo sant te boppam doyu ko ci. Muy àndanteeki bokkam ñëw fii ci Paleen di ànd. Bés nañu bés bu nekk te bés bu ñu mës a bés aw na yoon, rawat na guddi Seyduna Mohamed te ñëpp ko bëgg. Ñu ngi di ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ngeen déggee kàddu yi nag, kàddu yi soññee rek la, soññee waat di woo guddig yonent bi moo ñëw. Nuy woo mboolem ñi dëkk yi wër Pëleen Ndédd yëpp, may woo jigéen ña fa ne ci guddi gi. Di fàttali nag sunu jigéen ñi dëkk bii nu jàpp bu baax comme niñ daan jàppe. Kenn ku ne fa nga daan jàpp, muy mag muy ndaw, nga jàpp fa. Jeeg ju ndaw jeeg xale yu jigéen yeeg meer yi, kenn ku ne fa nga daa jàpp nanga fa jàpp ba mel ni guddi gi yaa ko moomal sa bopp, ndax guddi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi ñaan ci màggu Yàlla ak baaxu njool màkk Alaaji ni Ture mii, sémb wii mu sémb, xam ni da koo sémbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sémbal ko maamam Cheikh Aliou Touré, sémb ko ci Pëleen Ndédd. Yàlla na ko yeggale naalam yi bay wutaat yeneen i naal yi naal di ko ci boole, liggéey ko ba mu mat tanu ànd koog moom. Maa ngi woon ak mboolem réew mi mépp, fu sama kàddu yegg, maa képp koo xam ni seetaan nga ma te di jullit te gëm yonent bi, maa ngi lay woo ba ci sunu bokki siinu maa njaga Daaru Sey Faas nag ab gox lanu rek ci Pëleen. Xaddi Samb ak Faama Penda ñoom it nan teel a soññi seen gone yi te teel a ànd ak ñoom ñëw te am xam ne ab gox lan ci Pëleen, comme ni ko Mor Seen waxe rek, comme ngéwal ak Paaleen ak Càmbeen moom lañ ci dëkk bi. Foofu nag laay wàccee sama kàddu, wasalaam.
Ci jotaay bu tedd bi nga xam ne ku nu gis te gis ko, gis ko fii ñu toog it, da nga xam li ko waral, muy guddi gi ñu dëgmal di guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gém gane woon jamono, ñu di ko màggal te mu war jullit ñëpp. Sëriñ bi nag, ginnaaw bu mu ci amee ndigalul ay kilifaam, ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalifatul am li tarixatil muridiya, am ci ndigalul kilifaam sëriñ Abdou Samad Mbakke ibnu sëriñ Souhaïbou Mbakke, di sëriñam di baayam ci buntam ci yoon wi, di bunt bu mat bu yaatu, bunt bu sëriñ Tuubaa gërëm, yàlla na ko suñu boroom yàggal te wëral ko. Waaye am ci ndigalul kilifaam yépp, sëriñ Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, sëriñ Bassirou Touré xalifa sëriñ Daam Abdourahmane Touré, waaye ànd koog njabootuk sëriñ Touba gépp, Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu sëriñ Abdul Xaadir, waaye sëriñ Mahmadan Mbacke ibnu sëriñ Abdul Lahat, sëriñ Abdul Akram Mbacke mi nga xam ne tund wii lu nu fi tudd sëriñ Touba rek dees na ko ci jiital ndax moo fi nekkal sëriñ bi, waaye ànd koog njabootuk Cheikh Aliou Touré barikalla gi yëpp. Sëriñ bi nag wax ne mi ngi woote gàmm gi fii ci dëkk bu tedd bii mu toog, waaye ci daaraam ji, waaye ci pénc mu tedd mi, di ko ànd ak njabootuk Serigne Touba gépp, rawatina njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla, waaye rawatina waa dëkk bii di Paaleen Ndédd ci njiitul Serigne Ousseynou Fall mi nga xam ne mooy chef de village bi, waaye ànd koog Alaaji Abdoulahi Samb mi nga xam ne mooy imaamu dëkk bi ak mboolem waa dëkk bi yëpp, ñi ne ci biir dëkk bi ak ñi fi dëkk te nekk ci biti, fu ñu mën di nekk ci biir réew ak bitim réew. Sëriñ baa ngi ko ànd ak ñëpp, di woo ñëpp, di ko fàttali ñëpp, ndax kenn fàttewu ko. Bitim réew, sëriñ baa ngi woo bokki taalibe yi fa nekk yëpp, di ci jiital Argentine Sëriñ Massamba Fall, Pape Fall ak mbooleem ñañ bokkal nekk ci réew mi ñëpp. Sëriñ bayiwul kenn. Brésil, Sëñ Modou Fall ak mbooleem bokki taalibe yañ fa nekkal yëpp, sëriñ bi bàyyiwu fa kenn. Di woo waa Europe yëpp nag, Italie, rakkam ma nga fa nekkal fa Cheikh Aliou Touré Barikalla, Sëñ Daam Abdourahmane nekk fa ak bokki taalibe yëpp, Sëriñ Bara Touré ak mbooleem ñañ ko àndal ñëpp. Sëriñ baa ngi leen koy fàttali, di leen ci woo. Di woo bokk yi nekk France yëpp nag, mboolem taalibe fa nekk yëpp, waaye rawatina bokkam yu baax ya fa tedd, yu tedd ya fa nekk, muy soxna Aminata Maroon Barikalla, jiite soxna yi borom Barikalla, waaye rakkam soxna Maam Lati Touré moom Alaaji Cheikh mu Cheikh Aliou Touré Barikalla, ak mbooleem njaboot gu nekk France yëpp. Sëriñ baa ngi leen di fàttali bis bi te di leen ci woo. Waa Espagne it fàttewuñu leen, Njomb Fall ak Kalidou Amadou Gaye ak mbooleem taalibe ya fa nekk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ baa ngi woo waa Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique du Sud, mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci barab bi fasantikoo yooyu, te at mu jot ñu daan jokko ak sëriñ bi ci liggéey bi. Sëriñ baa ngi leen di fàttali liggéey bi, kenn ku ci nekk nam ci daa doxee, mu doxe nu raw nam ci doxe woon daaw, te ñaan Yàlla bu fekkee waat ko déwén. Sëriñ bi di woo nag mbooleem daayira yi nga xam ne aju nañ ci kër Sëriñ Souhaïbou Touré yëpp, jiital ca Mawaahibu Naafix, njiitul Sëriñ Pape Thiam, Modou Fall ak mbooleem ñiñ seqal liggéey boobu yëpp. Di ci woo daayira Xidmatul Xaddim bu Touba, njiitul Cheikh Aleka Kamal ak mbooleem ñiñ seqal liggéey bi ñëpp. Daayira Xidmatul Xaddim bu Pëleen Dëdd, njiitul Ousmane Fall Moussa ak mbooleem ñiñ seqal liggéey bi ñëpp, bàyyiwunu kenn. Di woo waa liggéey bi bu mu laal suuf, njiital Serigne Saliou Mbay, Serigne Fallou Der ak mbooleem ñiñ àndal liggéey bi ñëpp. Di ci woo kuréel yi aju ci kër Serigne Souhaïbou Touré yëpp nag, waa ahlu Barikalla ci njiital Mandak Fall Soldar, waa ahlu kennal Serigne Touba ci njiital Serigne Khadim Touré kennal Serigne Touba ak mbooleem ñiñ seqal liggéey bi ñëpp. Serigne bàyyiwul genn kuréel, mi ngi woo ñëpp. Di woo mbooleem kilifa yi nga xam ne nag ñoom la seqal tund yii, ni ma ko waxee woon léegi rek, ñu jiital ci Serigne Abdou Lakaram ibnu Serigne Abdou Lahat, waaye di woo Serigne Mourtala Mbacké ca Ndandantu, di woo Serigne Assane Fall moom Serigne Mbacké Fall mu Cheikh Ibrahima Fall ca Telleen Gay, di woo Serigne Assane Fall ca Pam, waaye di woo Serigne Abdou Hakim Fall moom Serigne Bassirou Fall alxuraan ca Touba Fall Mboxeex, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ seqal tund wi, moo xam Xaadir la, Tijaan, Laayeen, Canaba ak Ñaseen, bàyyiwuñu kenn, ndax Sëñ Tuubaa digaloon nañu képp kuy tudd laa ilaha illallah rek, bu ñu ko noonu nañ ànd ak moom. Kon sëriñ baa ngi woo ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Di woo préfet ak gouverneur de la région de Louga ak sous-préfet ak mboolem maire yi aju ci commune yi yëpp, lu tàmbalee ca Ndand ba ci Kàbbu Gay, sëriñ bi bàyyiwut kenn. Noo ngi fàttali ñëpp nag programme bi. Programme bi nam daa doxe rek, jamono bu nekk day am ak yokkute, waaye du yem fam daa yem te du dellu ginnaaw. Moo tax bañ weer wi sosoo rek la sëriñ bi joxe woon ndigal ci mbooleem daayira yi nga xam ne aju nañ ci moom te déglu ndigalam ak daara yi, ñu tàmbali jàng alxuraan di ko jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam addiya, ndéem mësuñu cee jóg. Waaye joxe ay lim, ay millions yoo xam ne sëriñ bi joxe na ko ci salaatu ala nabi, waaye ci salaatu gii ñuy wax sallallahu ala muhammadin, ngir ñu dajale ko haddiyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam bala ñu àgg ci guddi ga. Waaye bu ñu àggee ca bis ba it, bu ñu xëyee noonu rek lañ koy amalee ci njiital Alaaji Abdoulahi Samb imam, Serigne Galaay Diop ak mbooleem ñi ñu seqal liggéey boobu ñëpp. Bu ñu xëyee danañ fi wàcc ay kaamil alquran haddiyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp luy xeeti bernde it danañ ko yendoo fii. Ñu sant loog ñooñu moom bu ñëwee danañ bëgg lool, ndax bernde yi dana doy, dana yaatu, dana mat, te lépp dana sell it. Ña ko war a jëf ñëpp a ngi fi. Bu ñu demee ba guddi gi tàmbali it, danañ ko dundal ci sunna ni ñu ko Serigne Touba digale woon, te mooy jàng alquran, jàng xasida, waaye jéggalu Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ñu fanaane ba bët set. Njàngum xasida mi, ay jàngkati xasida yu fasantikoo danañ fi jàng, ci moo xam ñuy rajas, moo xam ñuy tudd Yàlla, moo xam ñuy njàng njàngum aw. Ki koy mujje mooy Serigne Mor Seck, dëkk Touba, ku ñëpp miin la ci tund wi yëpp. Buñ demee it ba guddi gi xaw a màggat, danañ fa amal waxtaan boo xam ne dañ koy def ci dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waxtaan woowu ki koy amal mooy Alaaji Abdoulahi Samb imam. At mu jot dana fàttali ñëpp dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii ci dëkk bi. Buñ demee ba sunu borom dogal fajar jot nag, sëriñ bi dana yëkkatil boppam kàddu baa kum ko jox, mu sant mbooloo mi, gërëm leen, ñu ñaan delluwaat ba déwén incha allahu. Kon daal noo ngi wax ne sëriñ bi nee na bisub gàmm gii nga xam ne mooy àllarba bii ñuy séenu, di 11 fan ci weeru gàmm wi, di guddi 12 fan, waaye tombeeg 27, muy le 27 septembre incha allahu, mooy bisub gàmm gi, na ko ñëpp bàyyi xel. Sëriñ baa ngi koy wootee fii, di ko ànd ak mboolem ñi mu ko daa àndal, di ci tàllal loxo ñëpp, di woo ñëpp. Noo ngi ñaan Yàlla egg ca ak jàmm, fekke ko ak tal ko, te sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi te sàmm ko, sàmm njaboot gépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne jëmm yu tedd yu baax yi fi jaar wax nañu ko, mu jëm ci bis bi nga xam ne mooy guddi gàmm gi ñu war a amal fii ci Paleen Ndédd, te Alxaaji Serigne Niis Touré mu baax mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Chouaïbou Touré war koo amal, war koo ànd ak mboolem waa dëkk bi yëpp ak mboolem tund wi nga xam ne ñoo nekkee ci bërëb bii. Mbokk yi nag, woote baa ngi noonu, bisub ku màgg ya ca war màggal ko, baril ci ay ñaan, rafetal, sellal ko. Kuy defal ki gën da nga koy defal li gën, te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën. Moo tax Alxaaji Serigne Niis Touré xam ne yonent bee gën, moo ko koy defalee ci anam gi gën, muy sellal ko. Kon woote baa ngi noonu. Serigne Niis nag di jëmm ju baax, di jëmm ju woyof, di jëmm ju lewet, di jëmm joo xam ne taxawaayam ci kër Serigne Chouaïbou Touré, taxawaayam ci kër Serigne Dame Abdourahmane Touré, waaye taxawaayam ci kër Serigne Aliou Touré, waaye taxawaayam ci kër Serigne Touba rafet na lool, waaye taxawaayam tamit ci dëkk bii nga xam ne mooy Paleen Ndédd ak tund wi rafet na lool. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ca bis baak jàmm. Kañ la war a doon? Àllarba ji ñu jëm, war a yemoo 11 fan ci weeru gàmmu, nekk fukkeelu guddi ga ak ñaar, waaye ci weeru tubaab mu war a nekk 27 septembre ji ñu jëm. Sëriñ baa ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا ثمدي. مد لنا الإسلام والكفر محا وبالنصيحة لكل سمها. يقود بالظاهر والباطن من أتاه في الله في كل شمن.